Réew mi am na nu mu tëre, am na nu muy doxee, te léeg-léeg nit dina toll foo xam ne dina bëri ñoo xam ne dinañu am ragal lu ñu ragal ci doxalin ak jëflanteeg moom. Waaye kër gii de, balaa ñu fiy ñëw sax, won ngeen ñu lu rëy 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 ci ubbeeku ak ci yëg-yëg, rawatina bi ñu fi tegee suñu tànk la première fois ak yeneen ñi fi ñëw yépp ba tey ji. Kon kóllëre googu ñu ngi koy feddali suñu digganteeg yow, di ñaan Yàlla mu gën koo dëgëral, ñaan Yàlla bu ko dara yàq, ñaan Yàlla it lépp loo xam ne ñu ngi koy liggéey di ko mbébét, ndax li ngeen di liggéey ak li ñuy mbébét ñun lépp benn la, mooy luy defar réew mi, luy xettali jaam yi, luy oyofal yen bi ci kenn ku ne ci ñun, luy fexe ba Sénégal ñu jëlee ko fi mu ne yóbbu ko fu ko ñëpp di ñëwee, ci wàllu àdduna ak ci wàllu baatin, ci wàllu koom-koom, ci wàllu social, waaye ci wàllu diine ak ci wàllu jikko. Moo tax ñaar yooyu mënuñoo ñàkk di déggoo ak di ànd, te mu doon loo xam ne dafa war a nekk lu sincère, lu doon loo xam ne kenn ku nekk yaakaar nga ni mën ngaa jëfandikoo ka ca des. Man de jàpp naa ni suñu diggante, wala sax am naa yaqin, ndax dama koo gis, lu sincère la, lu dëggu la, ndax toll nañ fi ay diggante yoo xam ne wax ngeen ci, jëf ngeen ci, jël ngeen seen téléphone wooñu saa su ne yéen a ngi nemmeeku di ñu massaw seen doom ji, yónnee ngeen ko plusieurs fois mu ñëw kër ga nemmeeku ñu, seet ñu, massawuñu. Kon diggante bu lalu ci dëgg la, te ñu ngi ñaan Yàlla mu gën koo saxal, di ñaan Yàlla mu may ñu bés bi ñu teewaat ko lu yàgg yàgg yàgg, ay yoon yoon yoon, te saa suñ ko teewee rek mu gën a yaatu, gën a neex, gën a mate liñ ko doyee, mu doon moment de communion, de commémoration, muy moment boo xam ne rafet na ci bët, ndax ku gis image yi sax sa xol day sedd, waaye muy moment boo xam ne it ci discours yi ñu ciy dégg di ma moment yoo xam ne dafa am solo ci réew mi, ndax dañuy delloo ci xelu waa réew mi ci l'essentiel, te lépp tegu ci dëgg, ndax discours yi ñu dégg yépp weesuwul dox jàmm, jëf jàmm, te jàmm li ko gën a yomba maye mooy kenn ku ne may ko sa morom. Discours yi ñu dégg yépp weesuwul loolu, weesuwul delloo ci xelu nit ñi ci ñu gën a cultiver loolu, gën koo saxal, te xam ni léegi de dañu dégg ñu ne Yàlla may nañu pétrole wala gaz wala zircon, waaye suñu matière première bi ëpp solo mooy jàmm, te fu mu ñàkk rek di nga tal leneen lu dul loola. Gis nañu réew yoo xam ne amul lu ñu amul ci richesse, lu mel ni Zaïre, li mu am Sénégal amul un millionième bi sax ci richesse, diamant, or, leneen ak leneen, waaye jàmm fa ñàkk, moo tax loolu amu fa njëriñ. Ñu gis ko feneen ak feneen. Kon lu waay am te amoo jàmm rek, dafa mel ni amoo dara. Waaye jàmm nag lu ñuy dox la, lu ñuy saxal la, dañu ko séq yépp war cee def ay jéego, te loolu la ñu dégg ci waxtaan yi. Moo tax daal ñu ngi leen di ñaan ngeen jottali suñu nuyoo kilifa gu mag gi, jottali ko waa kër gi yépp, wax leen ni dégg nañu it seen yóbbal, te dinañ ci góorgóorlu bu baax a baax, ndax Yàlla may nañu ñu am ci cër, te it ba bari ñu ñu dégg di ñu topp, te di dalal seen xel ni ñun jàmm rek lañu bëgg, te kenn mënul génne benn preuve ni ñun mus nañoo jóg dox safaan wa, mooy dem dal ci nit wala def naka sudul noonu. Xanaa ay léeg-léeg ñu dal suñu kaw ba mu métti, ñu ne nag jot na ñu fagaru, te gëw ma ni loolu waroon ak jàmm, waaye nañ ci gën a góorgóorlu. Dégg nañ seen yóbbal te nangu nañu it seen discours, ndax loolu rek la ñuy xaare ci nitu diine yi. Dañu wax islam, ku wax islam wax salaam. Kon ñu ngi leen di gërëm bu baax ci dalal bi, di leen dellu ñaanal Yàlla yokk seen wér-gu-yaram, bàyyi leen suñu kanam lu yàgg, di wax amiin it ci Ñaan yi di leen ñaanal sutura ak njaboot gu barkeel, waaye di ñaan it yéen bi nga xam ne.